Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV.
Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, ku ci nekk ci yéen ci seen taxawaay ci réew mi. Di wax rek ni nguuru Sénégal li mu lal ci pexe mooy fexe ba gëmloo opinion internationale ni lii xew Sénégal du dara, askanu Sénégal ñaxtuwul, askanu Sénégal manifesté wul, waaye dafa am juste quelques samba boy yi nga xamante ni ñoom ñooy génn rek di toj ay kër, di toj yeneen ak yeneen. Circuler, il n'y a rien à voir, couper internet pour mën a wëy di xoqatal askanu Sénégal, di xoqatal jeunesse bi nga xamante ni li ci ëpp li leen tax a jóg mooy génn manifester, parce que ñoom ñoo nekk ci kër yi, nekk ci quartier yi, ñoom ñooy étudiants yi, ñoom ñooy marchands ambulants yi, ñoom ñooy jeunes maraîchers yi, ñoom ñooy jeunes yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis Sénégal fu mu toll ak nguuru Macky Sall bi, ñu jàpp ni seen avenir moo nekk en jeu et que dañu war a taxaw temm pour bañ loolu. Nag nu ñu ko mën a déjouer mooy fexe ba organiser ay manifestation yu am solo yi nga xamante ni day doon manifestation yu pacifique, yu déclaré, suñuy yaay, suñuy papa, suñuy kilifa, suñuy rakk, ñépp mën a teewe manifestation yooyu. Ay junni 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 sénégalais ñu ñëw teewe ca place de la nation vendredi, waaye samedi bi it ñëw ci VDN bi, feesal ko, feesal ko ci ay junni junni sénégalais, bu opinion internationale gis ni contrairement à ce que Macky Sall veut nous faire croire, le peuple sénégalais en a marre. Peuple sénégalais dans toute sa diversité, mag ak ndaw, taxaw nañu temm pour que mbirum troisième candidature du fi amee, waaye fexe ba peuple sénégalais à travers mobilisation bu am solo boobu mu won opinion internationale ni candidat yi nga xamante ni Macky Sall ci ay njuuj njaaj politico-judiciaire day fexe di leen écarter, que mu dàq bépp candidat bu war a bokk mu bokk, waaye it sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi fees ci kaso bi, que ñu bàyyi leen ci li mu gën a gaaw. Loolu moo sabab manifestation yi nga xamante ni F24 mu ngi koy woote. Ma koy rappeler, vendredi 15 heures, place de la nation, ay junni junni sénégalais, suñuy yaay, suñuy kilifa, ñëpp génn ñëw bokk ci ndaje mu am solo moomule. Waaye it samedi bu 15 heures jotee, cimetière u Saint-Lazare bu VDN jëm école normale supérieure, incha allah.
Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.